Ayca mbokkee xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak suñu programme Public Soir. Namoon nañ leen trop nag, ñu amaat mbégte bu baax a baax retrouver leen ak suñuy invité, war a waxtaani actualité bu réew mi, war si faram fàcce indi ci sam ay ponk yu am solo. Tey ñu am mbégte bu baax a baax di dalal kii di Abdoulaye Diouf, bokk si nouvelle responsabilité bu Amadou Ba, honorable député. Abdoulaye Diouf, nuyu la, bàyyi la nga nuyu ak téléspectateur Public SN TV.
Merci beaucoup, Abdoul Aziz. Maa ngi lay nuyu di la fay. Nuyoo bu gën a rafet te gën a tedd, di am mbégte kontaante waat jàkkaarloo waat ak waa Public SN TV tey édition Public Soir. Di am mbégte di ko defee fii tey ci Hann Bel-Air. Di nuyu population bu Hann yëpp. Di nuyu sama camarade de parti yi fi nekk bokk ci nouvelle responsabilité. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu particulièrement honorable député président Amadou Ba, nga xam ne moom mooy président parti nouvelle responsabilité, ak collaborateurs yi nga xam ne ñoom la ànd di liggéey yëpp. Di nuyu waa Sénégal yi nekk seen ci réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu waat suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yàlla dolli ko wér ak jàmm ak sutura. Di sant bu baax sama ñaari wayjur, di ñaanal sama papa, Yàlla yeesal yërmande ci moom. Di ñaanal sama yaay mu gudd fan te am tawfeex. Di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ñu wër. Di wax ne waxtaanee réew mi dafay nekk loo xam ne daf ñuy war te duñu wàcc. Suñ ci nekkul rek day nekk wareef ak yelleef suñ diggante ak Sénégalais yi. Kon nekk ci dafay war ñu waxtaanee réew mi. Di am mbégte bu baax jàkkaarloo waat ak Sénégalais yi, ñu waxtaanee réew mi.
Merci beaucoup. Mbégte mi daanaka fii la ëppee. En tout cas bég nañ bu baax a baax itam si accueil bi nga xamante defal nga ñu ko fii si Hann Bel-Air. Kon tey ñu seet si la. Mu ngi noonu, ponk yi nga xamante ni dees na ko waxtaane bokk na si premier ministre Ousmane Sonko ak génn bi nga xam ne daal dina koy def soxal tukki nemmeeku bi mu defal yu bi mu defi woon fële sa Siin, mais aussi dinañ àddu jëmale si décision Cour suprême bi nga xam ne daal dina koy jël doxoon digganteem ak Mame Mbaye Niang. Daañu waxtaane également lu soxal visite bi nu mel bu président de la République Bassirou Diomaye Faye si diwaan bu Espagne. Loolee nag nekk conférence du financement de développement, des na si taxawandi ak retombées yi nga xamante ni moom lañ si xaar. Lu soxal itam wàllum Amadou Ba nekk député Assemblée nationale, des na si taxawandi bu baax a baax ba xam lan moo tax moom teewaayam si Assemblée nationale bëriwul foofee. Mbokk yi, des na si waxtaan. Waaye laata loolu, Abdoulaye, dañ koy doore ak décision de justice bi nga xamante ni daal dinay daanu tey, mu soxal Moustapha Diakhaté ak kii di Bachir Fofana, nga xamante ne nii gannaaw coow lu mu yëkkati woon si kan moo gagné oto yooyu nga xam ne moom la ñuy jëndal député yi, ñu daal di ko si toppee diffusion de fausses nouvelles gannaaw plainte bu Alaaji Malick Ndiaye, njiit bu président de la République tey, njiit bu président Assemblée nationale. Tey procureur bi sàkkulu 6 weer yoo xamante ne ñett yi lay tëdd si wàllu xabaar yu wérul. Verdict bi war a génn le 9 juillet. D'abord, sa réaction par rapport ak décision bi nga xamante ne nii procureur sàkku na ko, lan la?
Merci beaucoup. Di am mbégte di wax ne rek d'abord li may njëkkee ci samay kàddu mooy damay masaw bu baax suñu détenu yooyu nga xam ne ay xarit lañu, ay soppe lañ. Ku ci mel ni suñu papa Moustapha Diakhaté, suñu frère Bassir Fofana ak mbooleem ñi nga xam ne fekk nañ leen fa, ñoom Abdou Nguer, ñoom ñëpp ñu mën leen a jàppee ne ay détenus politique lañu. Parce que man dama gëm justice su Sénégal, dama gëm sama justice su réew. Ba dama jàpp ne procédure bi nga nekk bu nekk en cours, mën a guma wax li nga xam ne lu dul ni ci Sénégalais yi def mooy xippi sama bët di xool. Comme Yàlla dafa dogal tey lañ waroon a def délibération ci Moustapha Diakhaté, ñu renvoyé ko ba le 9. Bassir Fofana tey la taxawoon, procureur wax na ne nañu ko def 6 mois, 3 mois lay tëdd, 3 mois yi chose. Comme décision boobu mënaguñ ci sori lu dul bàyyi yoon mu def liggéeyam ba le 9, incha Allah. Ñu xaar ban verdict mooy génn. Bu boobaa ñu doog ci mën a joxe suñu xalaat comme Sénégalais bi nga xam ne ci réew mi la dëkk.
Merci beaucoup. Waaye des na taxawandi lan moo waral tey plainte bu Alaaji Malick Ndiaye, ndax ñu bëri dañu jàpp ne waroon nañ ba mën a bañ a yegg foofu. Ñu bëri jàpp ne soxla woon na ay leeral kese pour que ñu yemale foofu. Ndax it da nga ndax bokk nga gis-gis ak ñu jàpp ne Bachir Fofana lim def jaruloon ab convocation ba tey kaso di si xaj, mais aussi taxawaayu président bu Assemblée nationale it si leeral si oto yooyu kan moo ko gagné marché bi, est-ce que warul woon nekk leneen lu dul porte plainte?
Bokk naa ci Sénégalais yi nga xam ne dañoo wax ne jaru ko woon. Ay reetaan sax la ma jàpp, dama jàpp ne cinéma la sax ci man. Ci 2025 ñuy arrêté ab journaliste boo xam ne dafa wax ne dafay leerlu. Parce que Bassir Fofana kat li mu wax te plainte bi nga xamante ne tey ci source yi ñu jot, joxe nañ ko ci procureur bi, indiwuñu ne marché bi kii lañ ko jox. Kon Bassir Fofana loolu mu laajte, daf ma ko laajte, laajte la ko, laajte ko Sénégalais yépp. Mooy lan? Mooy ndeyu nga am benn marché bu toll ci milliards yu bari. War na mën a leer ci Sénégalais yi, ñu xam ban entrepreneur wala ban entreprise moo gagné marché boobu, war a livrer 165 véhicules suñu député yi. Loolu noonu moom jarutoon sax dem di ci yóbbu nit ci fenn. El Malick Ndiaye dañ koy wax mu delloo si xelam. Mu xam ne bi ñu ko bi Bassir waxee loolu, li mu war na def mooy xëy jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, indi éclaircissement boo xam ne ñun suñu service, suñu finance publique ni ñu koy doxalee, ñu leeralal ñu ko ba Sénégalais yi bañ ci am jeexi jaaxa. Waaye ba fi mu toll nii amul benn Sénégalais bi xam kan moo war a jaay assemblée oto yi, ñaata lañ ko war a jënde, xamuñu ko. Te loolu nag ñoom dañ ko doon xeex. Te bu fekkee ne ñoom dañoo nekkoon di xeex ne lu transparent lañ bëgg, si nu ñuy war a doxee finance publique dafa war a transparent, Sénégalais yi am ci équité di xam li xew. Loolu nag amuñu ko ci. Kon Bassir Fofana dañ ko jaay doole. Dañu bëgg a noppiloo nit ñi ci seen télé gi ñu nekkee. Man yàgg naa ko wax balaa ñoom ñu ñëw ci pouvoir bi, damay continuer di wax ne régime bii fi ne dañu am ay dirigeants yoo xam ne dañoo incompétent. Su fekkee nag da ngay télé bëgg koo tudde télé gi, moo waral El Malick Ndiaye def lu xeebu li en tant que président Assemblée nationale, war a nekk di taxaw ci jafe-jafe askan wi, war a jënd ay oto 50 millions. Sénégalais yi mel ni man ne loolu dafa bari. Loolu du yoon. Waxuñu ne député yi duñu am oto. Képp kuy liggéey loolu nit nga jox ko outil de travail. Xam nañ ne député yi war nañu am ay oto. Waaye réew mu mel ni Sénégal, ñu nga xam ne suñu économie bi dafa nërmelu, li gënoon mooy ñu jënd ay oto yoo xam ne ay lay wen oto 20 millions baax na ci député bu nekk. Boo jëndalee député bi oto 20 millions, mu des 30 millions, nga jox ko ko ne ko demal ci sa commune, demal ci sa localité, nga investir fa 30 millions yi, mën na gas benn forage, mën na réflexionner benn poste de santé, mën na dimbale ay béykat ci ay financement. Ñun loolu la ñuy proposé, waaye waxuñu ne député yi duñu am oto. Kon suñu jëlee nag jël marché bi bëgg a def kumba am ndey, kumba amul ndey, Bassir Fofana laal foofu wax ne daf ci bëgg ay leeral. Loolu dafa xeebu ci Sénégal su suñu démocratie toll, fu suñu ak ak yelleef toll ci doomi aadama. Lu ñuy def ay journaliste, lu ñuy def ay homme politique nga xam ne ci réew mi lañ dëkk di wax seen xalaat, ñu leen di jàpp di leen yóbbu kaso, loolu c'est ridicule pour les pays. Loolu man foofu la ci sama gis-gis toll. Te du tee Sénégalais dinañ wax seen télé gi, Dinañ wax seen xalaat.
seen xalaat.
Maa ngi dégg sax premier ministre di wax wax yu xeebu naan bu ma nekkuloon, bu ma nekkoon bo li tax nekkuma président, Yàlla xam na. Bu ma nekkoon président, ñii wax dinañ noppi. Ma xamal le premier ministre ne ko du ñu noppi jamais.
Merci beaucoup. Daanaka annoncé nga sax débat bi muy premier ministre bi nga xamante génnam bi moom itam daanaka ñëpp si lañ nekk di def ay jàngat, mais li ko waral bokk na si révélation yi nga xamante ni def na ko, bokk na si kàddu googu nga xam ne yëkkati nga ko sànq ne bu nekkoon président xëy na ñu bëri dinañ noppi, ak it lu soxal wàllum économie ak yi nga xamante yëpp jaar na fi. D'abord génn bu premier ministre, ban réaction nga si am, mais aussi surtout si lu dox digganteem ak Mame Mbaye Niang, mu di décision Cour suprême bi nga xamante ni daal dinay dëggal daan yi nga xamante ni daanoon na ko digganteem ak Mame Mbaye Niang?
D'abord man premier ministre dama koy wax li sama leader Amadou Ba wax ci dialogue bi, loolu laa koy wax.
Lan?
Ñun débat xam-xam la ñu bëgg, débat technique la ñu bëgg, waaye ñun dañu am gàcce. Sénégalais bi gën a tuuti ci Sénégalais fi mu toll nii dafa yeewoo tey kersa, dafa yeewoo gàcce, dafa yeewoo ruus. Mooy kàddu yu xeebu yi nga xam ne tey chef de gouvernement Ousmane Sonko wax na ko démb. Parce que moom mooy chef de l'administration Sénégal. Tey bu fekkee ay magistrats yu nga xamante ne dañu jàng ci réew mi, juddu ci réew mi, jàng ci réew mi, ba ñuy jàng xam-xam, ba ñuy jàng droit, boobu Ousmane Sonko xamagul lan mooy droit. Ñu prêter serment waat ne dañuy sàmm sartu réew mi, muy constitution du Sénégal. Mu tënk ñu, tënk ñu ñun ñëpp. Tey ñu am premier ministre boo xam ne dafa ne waxul en tant que premier ministre, dafay wax en tant que citoyen sénégalais. Waaye casquette bi mu sol, war noon na balaa muy def sortie mu xool ban inconvénient, ban jafe-jafe la wax ji war a indi ci digganteem ak magistrat yi nga xamante ne tey ama dama naan nit Atte ko comme ça bopp. Man dama jàpp ne Sénégal magistrat yu am xam-xam la ñu am, yu jub la ñu am. Moo tax ñun suñu leader président Amadou Ba daf ñu xamal ne képp ku leen woo ci débat yaama ne dema ne bu leen ko tontu. Bu ngeen gisee man sa Amadou Ba sama wax bariwul. Man dama bëgg ñuy waxtaanee ñaari mbir ba ci ñetti mbir: stabilité réew mi, jàmmi réew mi, waaye xam-xam ak économie gu réew mi nga xam ne dafa war a sooxe. Te ku xam Amadou Ba nga xam ko ci secteur bi nga xam ne tey mooy économie, xam nan la ñuy dresser fiscal, xam nan la ñuy sàmmee économie pour yëkkati ko. Ñun ci débat yooyu la ñuy xaar premier ministre. Sénégalais yi nga xamante ne tabaski bi ñu génn, ñenn ñi sax tabaski wuñu ndeg jafe-jafe, ñun foofu la ñuy xaar premier ministre. Moom magistrat yi muy attaqué, ñoom ñoo ko tax moom mu génn ba mën a dem Ziguinchor voté ji. Barthélémy Dias na xool ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, rabat d'arrêt bii nga xam ne moom la Cour suprême génnee démb, moom la ñu génnee ci Barthélémy Dias, ñu radier ko Assemblée nationale, xañ ko mairie de Dakar. Wala Ousmane Sonko buy wax, est-ce que dafa amul ay conseils yu koy jege ne ko: monsieur le premier ministre, bàyyil xel ne projet bi daanu ci yow démb moo daanu ci Barthélémy Dias ba ñu xañ ko député, xañ ko mairie de Dakar? Moom nag li ko metti xam na ko, parce que procès verbal bi wàcc na. Xam na ne 2029 du éligible. Loolu moo tax mu nekk di xoqatal ay magistrat, di menacer ay magistrat, naan leen kenn du ma tey bokk. Njàqare nag la jural ñun Sénégal.
Ndax loolu da nga jàpp ne menace la si magistrat yi?
Xam nga lu tax? Boo ko waxoon du am problème. Man su ma ko waxoon dañ naan ab politicien buy wax la, waaye chef de gouvernement bu Sénégal mi monsieur Ousmane Sonko taxaw mu ne magistrat yi ni ñu attee projet bi, xam na ne ñoo ñi fi nekkoon benn la, dañuy bañ a weddi seen bopp. Mu ngi saaga magistrat yi, mu ngi saaga magistrat yu Sénégal yi nga xamante ne magistrat yooyu ñoo taxawoon génnee ko moom ci prison bi. Magistrat yooyu ñoo atte woon ca si Samba si ca Ziguinchor ne Ousmane Sonko dañ ko war a réitérer. Ñu def appel, appel bi rejeté wu. Moom dafa war a xam ne ñun ëttu attekaay yi ñu am yépp, moom daf ci jaar amul ndam. Dafa jaar tribunal hors classe, jaar na flagrant, jaar na conseil constitutionnel, mujjee foofu. Ñoom ñu ne, parce que conseil constitutionnel ay format bi la ñuy xool. Mooy fi mu jaar, ni ñu ko attee, procédure bi jaar na ci yoon. Dama mosul gis ba Sénégal sosoo ba tey ku ñu atte ba pare mu ne nañu ministre de la justice ubbiwaat dossier bi, ma dugal ay information yi ma am, ñu continuer atte bi. Mosuma ko gis. Bu fekkee Sénégalais yi ne si yëttaan mos nañ ko gis, nañ ma wax. Ousmane Sonko da bay caaxaan yi mu nekkee. Na xam ne li mu yor du kër, li mu yor du mairie, état lay diriger. Gis nga, su fekkee da nga nekk Sénégal jox na ko lépp, na delloo njukkal Sénégalais yi ci worma ak respect. Sénégal yii di ko seetaan, gëm ko ak ñi ko gëmul, voté luñ ko sax, moom mooy seen kilifa parce que moo jiite suñu administration. Ñun accepté ko, nangu ko. Waaye ay la yéwén nag, bu xamut li mu yor, na delloo Sénégalais yi li ñu ko jox. Man nag dama bokk ci Sénégalais yi nga xam ne dama mos a wax ne sëñ Ngundu ak Koromaak du ñu yóbbu Sénégal fenn lu dul ci ay wax ak ay léeb ak lépp, te loolu commencé na feeñ. Avant ñu leen jox pouvoir, dama bokkoon ci Sénégalais yi wax ne ñii mënuñu, xamuñu, parce que xam-xam dafay war a ànd ak nite, xam-xam dafa war a ànd ak respect, xam-xam dafa war a ànd ak worma. Ñoom wax waruñ cee jàppale ci réew mi.
Tey jii nii
Lu ñu wax ci réew mi kenn waxu ko fi.
Oui, daanaka démb waxam yi sax dem na ba ne dina moom moo wax ministre bi bépp dossier boo xamante ne impliqué wu na si, mu daal di si indi ay leeral ba mu leer naa ñu si bopp askan. D'ailleurs wax na ne itam de ñoom dinañ fexe nuñ ubbiwaati dossier boobu noonu. Ndax tey jàpp nga ne dossier bi ni mel mën nañ dem ba ëllëg ñu sëggaat si, vu que fi mu ne nii moom clôture nañ ko, amatul dara loo xam ne war nañ ko see mën a
Du ma juriste de. Waaye li ma jot a xam ci droit, li mu wax mosuma koo gis te jàpp ma ne mën na nekk, parce que même bu saisiré ministre de la justice, du ministre de la justice amul pouvoir def ko. Dafay am ay commission bu ñuy teg ba pare, commission bi dafa am ñu ci war a teew. Dañuy amaat commission, ñu ubbiwaat enquête bi, xool ndax li muy demandé lu mën a nekk la wala lu mënta nekk la. Moo tax ma ne du ma juriste, du ma ci xóotal, waaye dama ne ba Sénégal amee Sénégal, République du Sénégal ba tey, mosuma gis kooku ñu àtte par rabat d'arrêt, ñu def recours wala ñu ubbiwaat dossier pour àtte ko, parce que loolu xel daf ko nanguwul.
Xel nanguwul ko.
Nit dama am mbetteel nag, parce que dafa wax ne dossier yi ko concerné moom dana je suis ministre de la justice.
Parce que moom li mu si jóg.
Non, parce que non, parce que xam nga lu tax?
Lépp leer.
Lépp du moom kese moo am dossier ak yoon.
Barthélémy Dias, non, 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 Barthélémy Dias am na problème ak yoon. Cour suprême ba léegi defagu ci, waxagu ci dara. Farba Ngom am na problème ak yoon. Tahirou Sarr am na problème ak yoon. Moustapha Diop am na problème ak yoon. Ak Mansour Faye, ak ñoom ñëpp ñu ngi foofu am problème ak yoon. Ñu ngi ciy profité sax di leen masaw bu baax. Di leen wax ne lu muy yàgg-yàgg, dëgg dina ñu génn jox leen dëgg. Parce que waxoon nañu Ousmane Sonko ne ko ci Mame Mbaye Niang jamais nga am ci dëgg. Te yeneen dossier ñu ngi fi yu mu war a mën a, dossier Adji Sarr mu ngi fi. Sénégalais yi bëgg nañ ci xam lu ci xew. 80 morts yi daanaka foofu la commencé. Nañu ni mu amee sañ-sañ ne nañu leeral dossier Mame Mbaye Niang bi. Ñun de, ñun Sénégalais yi, ku ci mel ni man, maa ngi koy laaj, monsieur premier ministre, ubbil dossier Adji Sarr bi, jox ko ministre de la justice mu tegaat ko ci table bi. Nga indi say preuve yi nga am, Adji Sarr indi preuve yi mu am. Sénégalais yi bëgg nañu xam li xew.
Merci beaucoup. Ba tey moom Ousmane Sonko, buñ desee si ay kàddoom, daanaka wax na si lu soxal endettement bi Sénégal di dund, économie yëpp daanaka àdduna si jëmale. Ndax tey jàpp nga ne moom nee na dina teg ab plan boo xamante ne nii soqali ko si wàllum koom-koom la si fan yi ñu jëm. Ndax jàpp nga ne tey situation économiquement bi nga xamante ni moom la ñuy dund, plan boobu moom premier ministre mu ñu annoncé mën nañu si dindi, wala boog bu ñu si dindiwul aussi mu apporter ñu quelques solutions par rapport à ça?
Xam nga, balaa ngay xaar dara nga gëm ko. Damaa gëmul li premier ministre wax, gëmuma ko. Gëmuma premier ministre ci li mu wax, parce que bu ko naroon a def un an 6 mois yi ñu fi def, ñu def ko. Endettement bi, xam nga, wax dëgg Sénégal yi dafa jot. Endettement bi ñu fekk réew mi dañ ko yokk. Rapport bi premier bi ministre de finance génne, d'accord, nee nañu liñ doon dajale ci alalu réew mi, mooy fiscal bi nga xam ne réew mi ñoo ko doon dajale, douane ak impôt, port, yooyu yëpp bu ñu ko dajalee yokku na 25 %. Loolu lañ wax. Waaye seen ñoom seen budget de fonctionnement dafa yokk. Ñun réew bu nar a avancé, budget de fonctionnement du ëpp budget investissement. Ñoom seen régime bii ci finance, rapport bi nga xam ne ministre de finance génne na ko, wax nañ ca ne dette bi dafa yokk. Sénégal lim daan leb yokku na, waaye lim daan dajale ci impôt yokku na 100 boo jël 5. Waaye liñ daan jëfandikoo ci xaalisu réew mi ci fonctionnement yokku na, waaye liñ daan def investissement ci réew mi dafa wàññeeku. Waaye naka nga bëgg a jëlee budget de fonctionnement mu gën a avancé budget investissement? Nga ne kooku waxam danga waxu Ousmane Sonko boobu ak dem ci géeju Yaraax gi rëdd ci laa yemale. Dara laa ci gëmut, xaaruma ci dara, parce que dama xaarul ci ñoom dara, parce que dañu incompétent, dañu mënul, dañu xamul te bari wax ba pare di bañ nit ñi wax. Ousmane Sonko, su fekkee da ngay wax nit ñi nañu rangé wu ci miir yi, demal nga wax say ministre ak say directeur général ak say PCA ñu rangé wu ci miir yi te liggéeyal réew mi. Ñooñu nga war a wax ñu noppi, waaye du ñun. Danañ wax lu ñu xalaat, lu ñu gëm ci yar ak teggin, parce que dañ ñu yar. Yow Ousmane Sonko, buñ la lebalee ay kàddu, doo génn doxantu ci mbedd Yaraax yi wala mbedd Sénégal yi, parce que lu ne wax nga ko fii ci réew mi. Dem nga ba traité président Macky Sall def dañ ko war a def comme Samuel Doe. Dem nga ba ne Macky Sall dina jël sa bakkan wala nga jël bakkanam. Ousmane Sonko, ñun waxaguñu de, opposé wuñ la de, dañ lay fàttali un an bi ak un an bii di ñëw, dañ lay fàttali say fee. Bu ñu paree nag ci li nga def lépp, ñu wax la ko ba nga gisal ko sa bopp, ñu commencé opposé ak yow, wax la sa télé gi, wax la ni nga yore réew. Duñ ko yoree noonu. Réew duñ ko yor ci dàggasante. Réew duñ ko yor ci xaste. Réew ci xam-xam lañ ko yor. Te yow ba nga fi nekkee ba léegi nekk premier ministre, ku wax nga tontu ko. Premier ministre du fonctionner noonu. Waaw.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ñu àddu jëmale Assemblée nationale ak votre leader Amadou Ba, honorable député. Récemment nag, daanaka 3 fan yii nii, Assemblée nationale ñu ngi fa doon amal ay plénière, moo xam loi rectificative ak aussi lu soxal koom-koom bi, leeral yi nga xam ne Cheikh Diba, ministre des finances, indi na ko comme ay leeral ak chiffre opposition bi par rapport ak dette bi nga xamante ni am nañ ko. Mais avant ñuy dugg si wàllu wi ni mel, votre leader Amadou Ba gisuñ ko Assemblée nationale. Est-ce que mën nga ma ñëwaatal si fee yi, lan moo tax ñëwul si plénière yi ñu doon amal?
Waaw, xam nga président Amadou Ba moom, li ma lay wax rek, fépp foo xam ne yaa ngi ko fay xaar doo ko fa gis. Parce que président Amadou Ba du dem ci débat bu amul niveau. Parce que li xew assemblée semaine bi, daje fa di ay def ay théâtre yooyu yëkkatiwul Amadou Ba.
Déet waaye.
Non, daje fa di def ay théâtre la. Parce que tey Pape Djibril Fall barke démb def na proposition de loi boo xamante ne ñun moo ñu gën a soxal fuuf lu ñàkk fayda lii ñu nekkee. Parce que Pape Cheikh Djibril Fall def na proposition de loi ñu leeral 36 milliards ASER yi. Sénégalais dañu ci bëgg a xam. Dañu bëgg a xam 150 milliards yi nga xam ne ñu ngi koy tudd diggante Cheikh Dieng, ancien directeur, ak ministre de l'assainissement. Dañu bëgg a xam loolu nan la demee. Dañu bëgg a xam 5 milliards yi ñu jël jox ko ay nit te tegu yoon waxu ko, fan lañ ko teg. Loolu noonu la ñu bëgg a moo ñu gënal ñu daje ay assemblée naan loi de finances rectificative ak nangam ak nangam. Cheikh Diba Bu ma koy seetaan ci télé bi muy wax, damay am mbetteel. Xam nga, góor gu baax, yal na Yàlla yokk leeram, muy Serigne Sambay, daan na wax ne boroom xam-xam bu jéng wala mu ñàkk a maandu mën naa taalum réew. Cheikh Diba su toogee naan chiffres yi dañ ko falsifié, mu ci ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko, te mënuñoo jël chiffres yooyu jox ko FMI bi nga xamante ne dafa suspendre jëflanteem ak Sénégal ci côté xaalis, parce que dafa leen laaj rapport boobu ñuy wax ne dañoo falsifié dette extérieure ba, ba léegi mënuñ ko ko jox. Tey ñu taxaw naan ay loi de finance bu bees ak nangam ak nangam, yooyu tardel Sénégalais yi, dañu xaarul foofu Cheikh Diba. Beneen bi topp, Cheikh Diba moom dafa war a fàtte ne moo nekkoon directeur général du budget. Kon naka la mën a seetaane technicien ministère de finance yi di falsifier ay chiffres, moom mu koy valider moom? Moom Cheikh Diba.
Dogguma la sax, dinañ ñëwaat si Cheikh Diba ak chiffre mi nga xamante ni annoncé na ko par rapport ak ancien régime bu Macky Sall. Mais d'abord, yéen a ngi si opposition bi, yéen su ma nee yéen mooy Amadou Ba, yéen chiffre ngeen gëm ba xam ni opposition bi jàpp ne 10 000 et quelques milliards moom moo fi am si jamono jooju? Cheikh Diba ne li nga xamante ni moom lañ déroulé gul 5000 et quelques milliards.
Cheikh Diba Cheikh Diba dolli moom dafa confirmer li Pape Malick Ndour wax.
li ëpp dañ ko see doon.
Ñun dañoo nekkoon ci nguur gi, xam nguur gi, xam état ni muy fonctionner. Président Amadou Ba dafa amul jot di wax ci yooyu, parce que yooyu boo jëlee ñi gën a ndaw ci opposition bi xam nañu ne Cheikh Diba li mu wax demul noonu. Cheikh Diba dañ ko manipuler, mu bëgg a manipuler Sénégalais yi, te boroom xam-xam nag war na mën a jëfandikoo xam-xamam. Cheikh Diba fonctionnaire la, cadre la, ministère des finances la nekkoon di liggéey balaa ñu koy jox ministère bi. Soo taxawee ak Sénégalais yi ñu jox la lépp, da nga war a am warma ak teggin, nga jox Sénégalais yi dëgg. Ñun duñu ay xale yoo xam ne da ngay taxaw assemblée rek nañu lii la ñu fi dépassé, lii la ñu dépassé. Ministère des finances dafa am page am. Boo demee Google, lii ma lay wax nii, nga tapé foofu, dana la wax li ñu dépensé, li ñu leb, fi ñu ko dugal. Ñoom xam nañu ko, ñun xam nañu ko. Kon Pape Malick Ndour li muy leeralee Sénégalais yi ni dette bi demee ak keneen ak keneen, ñëpp a ko xamee noonu. Ñoom loolu la ñu nekk di jéem a bëlëf bëlëf nii, di jéem a lëndëmal xelu Sénégalais yi, te loolu du jàll. Dañoo télé, dañoo xamul nan la ñuy gérer loi de kii finance publique, parce que Cheikh Diba warul nangu sax, borom xam-xam bu maandu warul nangu ay nit intérêt politique war a tax nga bëgg a yow nga yàq sa way. Parce que keroog bu Moustapha Ba di tàggoo, maa ngi koy ñaanal en passage, Yàlla yokk leeram, yërëm ko, xaare ko aljanna. Keroog bi muy wax dafa ne sama collaborateur yëpp maa ngi leen di gërëm, particulièrement Cheikh Diba, directeur général des budgets. Mu taxaw moom Cheikh Diba doon défendre loolu ci régime bi fi jógee. Waaye régime bi warut a ñëw ba nga bëgg a jaay sa honneur ci loo xamante ne nit moo taxaw di la def looloo xamante ne dara tegul ko ci njub, ci tappale ki caaxaan. Du jàll. Sénégalais am nañu bët, am nañu xel, du jàll. Danañ leen wax fu ngeen waxul dëgg. Nguur gi fu mu waxul dëgg, danañ génn ne nguur gi waxuñu dëgg, lii mooy dëgg, teg ko nag Sénégalais yi di ko gis. Ñu wax leen ko, décortiquer ko, wan leen ne preuve yi nii la, leb nañ tant de milliards, budget bii di 2025 waruñoo leb lu passé 2000 milliards. Loolu moo tax ñu ñëw assemblée di bañ vote, def vote sans débat, parce que budget bi su amoon vote bi, su amoon débat, danañ wax ne danañ leb nangam, danañ ko jëfandikoo nangam. Waaye ay la yëwén, am na député yu fa ne xam lan mooy parlement, xam ne muy doxee, wax nañ lu leer, jot nañu loi de règlement yi, xam nañ ne budget 2025 bi dañoo sóoraale woon exploitation pétrole ak gaz, ba dañoo tënkoon ne boru Sénégal warta romb 2000 milliards. Te fi may wax ak yow nii, su ma juumul, li leen manqué ñu 2000 milliards bàyyiwul, parce que xam naa ne 1800 milliards leb nañ ko.
Ndax itam nag gouvernement bu président Macky Sall amul si responsabilité par rapport ak li ñuy dund si wàllum endettement? Ndaxte ministre bi wax na ko, mais aussi am na loo xamante ni ay fait la, nguur gi bi muy dem bàyyi na fi bor yu bëri. Est-ce que itam loolu, le fait que ñuy tuumal Cheikh Diba par rapport ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, jàpp ne wérul, bëgguñu daw rek seen responsabilité si yorinu président Macky Sall jamono jooju?
Président Macky Sall, dette bi mu fi bàyyi, ku doon réew doon ay bor. Bi ñu ñëwee dañoo doon Diamniadio, pôle urbain de Diamniadio. Ci dette bi la dañ ko doon nommé Dame Mbodj mu nekk fa directeur. Dañoo noon doon BRT, dañoo doon TER, dañoo doon stade multifonctionnel, dañoo doon réfectionné stade Amitié, dañoo doon lancer travaux stade Iba Mar Diop, dañoo doon lancer travaux piscine olympique, dañoo doon préparation JO 2026. Ku doon loolu doon ay bor, te loolu noonu ci dette bi la ko Macky Sall def. Ñoom ñu ñëw doon réew mi ne du ñu doon bor yi, waaye boo fekkee ay bor nga ne da ngay def rationalisation, da nga war a wàññi bor yi, waaye ñoom dañoo yokk bor yi. Ñoom ci un an ñu yokku dette bi, parce que ñoom am Macky Sall dafa def dette liggéey, ñoom ñu def dette di lekk.
Donc fi mu toll nii, seen dette bi, investir ñu dara te ñu ngi leb, parce que amuñu fu ñu jëlee xaalis lu dul jël xaalis di ko leb, di ko fay ay salaire, jël xaalis di ko leb, di ko defee, di ko def dépense état. Ba pare ana loo def investissement? Un an, ban projet phare la fi régime bi indi te ñu ngi leb? Président Macky Sall ay la yéwén, gàcce ngalaama, dafa dem lebi bitim réew, ñëw woon Sénégalais ne damaa dem lebi ci seen turu dëkk, waaye lii laa ko def. Loolu nag ñoom ñoo ko doon waroon a am pexe, amuñu pexe. Xam nga mag bu tëddee njaaxaanaay di tuur ndox ne tooyu ma, day ba nax boppam. Moo dal nguur gii, dañoo tëddee njaaxaanaay di tuur ndox ne tooyu ñu, balaa ngay yëg ñu tooy xet, parce que ay tappale ak i caaxaan du yor réew. Wax lu dul dëgg du yor réew, te dafa bari ci ñi nga xamante ne ci ñoom ku ci yëkkati kaddu du wax dëgg. Nañuy wax Sénégalais yi dëgg.
Oui, merci beaucoup. Assemblée nationale, fa ñu taxawaat foofu noonu, seen position si oto yi nga xamante ni war nañ koo jëndal député yi lan la, mais aussi lu soxal wàllum rationalisation les dépenses de l'État. Est-ce que itam foofu da ngeen si rejoindre le régime actuel si woote bi nga xamante ni moom la ñu woote côté boobu? Ndax bu fekkee ne itam da ngeen leen di rejoindre, est-ce que véritablement loolu lañ nekk di def foofu si Assemblée nationale?
Looy xeeñ da nga koy niru.
C'est-à-dire?
Li ñuy wax niru wuñ ko. Rationalisation dañ ko war a njëkkee ci ñoom. Bu ñu bëggee Sénégalais yi rationalise, dañuy njëkkee ci ñoom. Oto 50 millions laa d'accord, waaye waxuma ne d'accord ma député yi am oto. Man bokkuma ci Sénégalais yooyu wax loolu. Dama ne 50 millions boo ko defee ci 65 véhicules, day nekk 8 milliards yu tegal. Sénégal fii mu toll mérité wul, mënut jël ay 8 milliards di ko dugal ci ay oto. Am ñoo xamante ne dàq nañ leen fi ñuy liggéeyee, am ñoo xamante ne dañuy toog 2 mois du ñu fayeeku salaire, ñuy dem di def ci ay oto 50 millions. D'accord ma ci loolu. Dama ne 50 millions yooyu ñu war a jëndee oto, député bi dëkk Salémata Saraya, ci ab commune la dëkk, ci ab département la dëkk, jëndal ko oto 20 millions, mu des 30 millions, nga ne ko def ko investissement ci sa département, dana jëriñ askan ba. Danañ xam ne député bi kat, buñ ko proposé oto 50 millions, dafa ne nañ ko jëndal oto 20 millions, mu jël 30 millions wàccee ko ci askan bi. Ñoom El Malick Ndiaye, Jolof ga mu dëkk, 30 millions yooyu ci département Jolof, bu ko fa defee, bu jëndee oto 20 millions, def 20 30 millions ci département bu Jolof, dana am lu mu impacté ci population bi. Waaye ñoom dafa mel ni dañoo fàttali leen ci pouvoir bi. Waaye nag ñoom bi ñu ñëw ci pouvoir bi, dañoo yorul, taquñu, xamuñu luy clim, xamuñu luy oto bu rafet, xamuñu luy milliard. Léegi ñu ñëw gis milliards yi bari ci seen loxo yi, ñu janaxe, xamatul ñu war a def, dañu perte contrôle fi mu toll nii. Moo tax du li seen wax du limité wu, seen mébét du limité wu. Moo tax El Malick Ndiaye taxaw nag ci alalu Sénégal yépp ñu bokk ko, nga war a jënd ay oto, Sénégalais yi ne la nii dafa seer, nga ne maa ko assumé, danaa jëndal député ay oto, waaye maa ko assumé. Moo tax am na lu dul dëgg dafay am ay jeexital. Tappale ak i caaxaan bu dalee dara day gaaw a daanu. Guy Marius Sagna ci ñoom la bokk. Député la, vice président Assemblée nationale la. Li ko ëmb bariwul. Taxaw na opposé loolu, fekk ci opposition Sénégal ci li ñu nekk tey, bokk ci ñoom. Waaw, lu tax léegi ñoom kon Guy Marius Sagna moom xeex ba mu doon xeex démb ne leen d'accord ci moom, daf ko dëggalaat tey. Ñoom nag lañ doon xeex nekkutoon dëgg ci ñoom. Moo tax bi ñu jotee pouvoir bi, dañoo changé ay discours. Ku ci mel ni El Malick Ndiaye, ku ci mel ni Ousmane Sonko, ku ci mel ni président Bassirou Diomaye, yëpp dañu changé seen discours. Parce que lañ doon gëmloo Sénégalais yi, dunduñu ko. Moo tax ma ne li ngay diwoo da nga ko war di xeeñ. Ñoom li ñu diwoo xeeñuñu ko. Ñun foogoon nañ ne 2025 du ñu jàpp kenn prison ci diffusion fausse nouvelle. Foogoon nañ ne du ñu jàpp kenn benn nit ku wax ne di waxu dëgg duñ ko jàpp. Te loolu yëpp ñu ngi ciy jàpp ay nit di leen yóbbu prison pour ñu bëgg a noppiloo Sénégalais yi. Parce que nag koo xamante ne li nga waxoon Sénégalais yi defoo ci dara, bëgg Sénégalais yi di la ko fàttali ak say wax yi nga dencoon. Ousmane Sonko, demal Google ak YouTube nga wax leen ñu supprimer sa données yi fa ne. Boo ko deful, danañ la xel di fàttali say wax.
Jërëjëf. Assemblée nationale boobu sax dañ fay taxawandi ak honorable député Guy Marius Sagna. Taxawaayam moom en tant que militant bu bokk Pastef, nan nga koy jàngate? Mais position yi nga xamante ni aussi am na ko, muy des positions divergentes par rapport ak Pastef ni muy doxee ak seen groupe parlementaire.
Non, Guy Marius Sagna taxawaay bii mu am du betteel ci kenn. Loolu la mos di taxawee. Saa yu changé woon taxawaay rek, da ngay gis ku mel ni man taxaw ne gii li mu doon diwoo xeeñu ko. Gii dafa mas di wax ne dafay d'accord ñu yàq alalu Sénégal. Dafa mas di wax ne dafa gëm rationalisation. Waaw, moom gëm na loolu moom ba ànd ak gars yi campagne. Waaye bi gars yi defee lu dul lu ñu waxoon, moom dafa taxaw opposé wu. Kon nit ku nekk, muy man, muy keneen, muy El Malick Ndiaye, muy keneen, nañuy wax suñu diggante ak suñu borom te xool ëllëg. Kàddu yi ñu wax démb, nañ ko jëfe tey. Sëñ Abdou Lahat nag, suñu góor ga, daf daan wax ne nit lépp lu mu wax da nga koy téye, bu ko gëm ba bu jëfee Jëf ja ak wax ja niroo, mu ne téye ko, nit a ngoo. Su jëfee, jëf ja ak wax ja waroo, mu ne ba ko, du nit. Ñii nag def ci bari ñoo xamante ne duñu ay nit, kenn xamul luñ doon. Waaw, kenn xamul luñ doon. Ay njuuma la laa leen mën a tudde, xaw ma nu ma leen mën a tudde, parce que koo xam ne la nga daan wax démb, buñ la ko tegalee ci sa kanam nga ne yóbbu leen ma ko kaso. Loolu c'est honteux pour le pays. Il faut ñu respecter Sénégalais d'abord. Sénégal dafa am république tudd République du Sénégal, ñu judd fekk ko fi. Yàgg am ay premier ministre, yàgg am ay président de la République. Bassirou Diomaye mooy cinquième président Sénégal. Juddu en 1980, am 46 ans wala 45 ans. Bu ko nit dugal ci ay caaxaan ak i tappale.
Jërëjëf.
Ba muy waat ca Diamniadio, dafa waatoon dina respecter constitution bu Sénégal. Monsieur le président de la République, bu la kenn détourné ci sa yoon bi nga aw. Am na nag ci sa gouvernement ñoo xam ne respecté wuñu benn yoon, respecté wuñu magistrat yi. Tey man seetal ku mel ni man, bu ma yoon atte woon, ma taxaw wax li premier ministre wax, juge mën na ma waat, parce que loolu manque de respect ay magistrat la ak ay juge.
Merci beaucoup.
Loolu c'est pas normal pour ci Sénégal, ci réew mu am démocratie. Waaye dañoo am premier ministre bu xamut lan mooy premier ministre.
Merci beaucoup.
Dañoo am premier ministre bu incompétent, boo xamante ne responsabilité go réew mi jox xamu ko.
Jërëjëf, merci beaucoup. Dossier bu ASER mu nekk luy lëmbe boobee ba léegi. D'ailleurs Pape Djibril Fall daal dinay déposer ab commission d'enquête parlementaire pour que loolee ñu daal di koy saytu. Gannaaw Thierno Alassane Sall aussi ba mu toppee loolee ba bëgg ñu leeral milliards yi nga xam ne kër googee soxal wàllum électrification ak ARCOP ak tubaab yi daal dinañ koy seq, mu nekk ab wuruj boo xamante ne ni leerul si bopp sénégalais yu bëri. Tey seen position si loolu noonu lan la? Mais aussi loi de rectificative bi nga changement bi nga xamante ni def nañ ko aussi si règlement intérieur bu Assemblée nationale, soxal yu bëree bëri yoo xamante ni nii changé nañ ko si, lan moo si sa réaction par rapport à ça?
Waaw, Pape Djibril Fall, taxawaay bu mu am, taxawaay bu ñu rafetlu la. Démb rek ñu ngi koy félicité bu baax, gis nañ sortie bu am solo bi mu def. Wax ak sénégalais yi, di tontu jegaan. Waaw, jegaan mi ñu am, jegaan, xam nga moom jegaan moom, jegaan moom, Jegaan moom dama yaakaar ne moom, waaw, jegaan moom dama yaakaar ne daal jegaan daal saa yu waxee rek foog naa daal dañ ko xabtal.
Jegaan?
Jegaan moom bu waxee rek wax toj toj, waaw.
Kan mooy jegaan? Ousmane Sonko?
Waaw, jegaan daal xam naa ne jaaxal nañu de, suñu jegaan bii fu mu jëmee réew mi jaaxal na ma. Léegi Pape Djibril Fall, gis nañu sortie bu mu def, tontu ko, dañ ko ciy félicité, waaye dara surtout nag encouragé ko ci li mu def, am courage, parce que il faut nga def politique, il faut nga am courage. Courage bi ngay am mooy comme Pape Djibril Fall gis na ne sénégalais yi soxla nañu, bëgg nañu xam lan moo xew ASER. Lu ñu ci gën a tiital mooy ñu gis un premier ministre ñuy tudd ab benn directeur ci benn scandale, am na wala amul, moom mu taxaw en tant que premier ministre mu ne kii defu dara, loxoom set na, di défier ay juge te waru ko wax, parce que moom du juge, du attekat. Xam nga justice dañ ko war a bàyyi mu moom boppam. Ñoom loolu lañ doon revendiquer ne Macky Sall dafa jël justice bi teg ci concu. Waaye ñoom teguñ ci concu, dañ cee tëdd. Nguur gi dañoo ñëw jël justice bi, ñoom tëdd ci ñoom.
Déet waay.
Waaw, Macky Sall dañ ne concu la ci tegoon, ñoom dañ ci tëdd. Parce que tey dossier ASER boobu baax na Sénégalais yi xam li xew. Kon Pape Djibril Fall bind na, déposé na ci taabalu président assemblée El Malick. El Malick, ñu ngi lay xaar nga woote. Nga woote. Ngeen xool comité commission enquête parlementaire boo xam ne sénégalais dañ xam fu dëgg féete.
d'enquête
Ñu loolu rek lañ bëgg.
Jàpp nga
Tuumaaluñu kenn. Awma ci yaakaar it nag. Parce que jàpp naa ne jub, jubal, jubbanti ñëwut ñii. Bu leen ñoroon, du ñu xaar sax Pape Djibril Fall di def proposition de loi boobu. Xoolal ni ñu dàqee Cheikh Dieng, directeur bu ONAS. Mu ne ministre bi moo ne nañu joxe marché bi, ma ne joxewuma ko. Ñu am ñu dàq ko ba léegi leerul. ONAS dafa nekk diggante Cheikh Dieng ak ministre bi, dafa war a leer. Beneen bi nag mooy loi bi ñu indi assemblée démb, ay règlement intérieur pour jox assemblée pouvoir, jox ko doole pour mu mën a àtte ay juge. D'accord ma ci, d'accord ma ci, parce que du loo xamante ni moom la ñuy xaar. Soxlawuñu loolu. Soxlawuñu loolu. Loolu lépp dañ ko def pour wàññi ñii xamoo leen, dañ ko def pour wàññi doole àttekat yi. Ñii de moo tax ma la justice bi teguñ ci conc, dañ cee tëdd. Magistrat yi dañu indépendant, loolu lañ leen bëgg a xañ. Seen indépendance boobu lañ leen bëgg a xañ, parce que tey bu fekkee ne yaa ngi nekk ab juge, atte benn affaire, ñu ne dañ la jox xaalis wala dañ la ger, tudd la ci yooyu, ñu ne nañ nga ñëw assemblée, assemblée saytu la. Loolu la ñu bëgg xoqatal juge yi, néewal seen doole. Waaye loolu noonu du tax juge yi nga xam ne ñoom am nañ indépendance danañ reste toujours gëm seen bopp. Loi boobu ànduma ci, gëwuma ko, xaaruma ci dara, parce que assemblée bi ni mu doon fonctionner dara mu ngi baax.
Ndax da nga jàpp ne lu bëri la pour teqatal si wàllum justice la?
Ci la ne, ci la ne.
Opposition.
Déggu li ma xam nga, man dama la ne man Ñoom nit ñi dañ naan dox président Macky Sall concu la teg. Ñi dañoo tëdd. Ñi xool, dañoo tëdd léegi. Xam nga boo tëddee nii, lal bi tey moo fi tëddoon, lépp du feeñ, lépp day am lu des. Léegi li des noonu lañ xamul nuñ koy fàtte. Tëdd lañ ci, waaye du tee am na juge yu indépendant yu moom seen bopp, gëm Sénégal bi ñuy jàng xamuñu ñi. Mooy comme loi Conseil constitutionnel def démb, Cour suprême, ñu leen di saluer ci acte boobu. Xam ne ñoom yaakaaru réew mi si seeni loxo la ne. Ñu xaar nag ba 2029, ñoom ñooy recevoir candidat yi, ñu xool ndax benn nit, benn Sénégalais bu ñu atte tudd jegaan, tudd sëñ Ngundu, ne moom day bokk par force, ñu ngi koy xaar foofu ndax moom moom réew mi. Wala moom dafa ba ñuy tabax Sénégal dañ ko ne benn part bi yaa ko moom. Nga xam ne lii mu nekk Sénégalais ñoo ko jox. Te Sénégalais sax président Bassirou Diomaye lañ jox. Président Bassirou Diomaye moo ko tànn. Waaye nag maa ngi waxal président Diomaye, boo amul fulla sa kër gi dana yëngu de.
Merci beaucoup.
Amul fulla ci sa bopp, yow lañ jox exécutif bi, bu la ko kenn yàqal.
Merci beaucoup. Élection locale yi daana léegi mu ñëw, anticiper wala duñ ko anticiper, en tout cas xam naa ne yéen a ngi si waajal yi, yéen waa nouvelle responsabilité, yéen a ngi si wala? Ak aussi yow personnellement par rapport Démarche.
Pare nañu, ñu ngi ci. Xam nga ñun dañu nekkoon mouvement boo xam ne bi ñuy dem présidentiel Ci turu mouvement Benno Bokk Yaakaar lañ demee woon.
Présidentiel.
Bi mu passé élection législative yi passé, ñu demee si bannière suñu nouvelle responsabilité ci coalition Jàmm ak Njariñ. Am juróomi député, juróom benni député. Yàlla def ñu ngi préparer ay élection locale, ñun ak suñu tutelle, suñu coordonnateur national, suñu président Amadou Ba. Waaye daf ñu xamal ñun suñu lépp dañ koy def ci concertation. Barki démb rek bi may woo, maa ngi naan la dañu am benn concertation ak président Amadou Ba. Lu ñu bëgg mooy d'abord ci moment bii may wax ak yow nii, ñu ngi ci phase massification nouvelle responsabilité, 557 communes yëpp ñu ngi fay woote, ñu ngi fay impliqué suñu kuréel gi di nouvelle responsabilité pour préparer élection yi nga xam ne mooy élection locale yi, parce que dañ ci bëgg a sóobu en 100 %. Ba lu mu gàtt gàtt ñu mën a am ay maires yu baree baree bari, parce que maires yooyu ñooy nekk suñu représentant au niveau local, préparé pour 2029. Parce que Sénégal kat fii mu toll nii mu ngi ci kàmb goo xam ne boo yoree buum doo ko jot, boo yoree loxo doo ko jot. Kenn rek mooy espoir bi pour ko jëlee fii mu nekk, mooy le président Amadou Ba. Sénégal moom la yaakaar, moom la gëm, moo tax mën nañu lépp yi nga nit mën a wax, woo leen ko ci jàmm ak dal ak xam-xam. Képp ku may représenté rek, na nga ma représenté ci xam-xam. Amadou Ba ku koy xaar ci kaay xuloo, kaay xaste, kaay tontu, du ko def, parce que xamu ko. Moom kaay ñu wax ci xam-xam la xam, kaay ñu wax ci économie, kaay ñu wax nan la ñuy orienté Sénégal ba mu tegu ci dëgg, tegu ci njub. Ba keroog bi mu demee ci dialogue bi, loolu la wax. Nee na sama terme de référence yi ma pour joxoon sax, ki nga xam ne moo jiite dialogue bi defu ko ci, parce que dama ko ne mënuñoo bëgg a waxtaanee réew mi te nanguwuñu waxtaanee économie gu réew mi.
Jërëjëf.
Parce que économie gu réew mi kat bu nasaxee rek mooy Sénégal dafay nasax.
Est-ce que yéen a ngi préparé aussi coaliser ak ñi nga xamante ñoo di opposition wala nguur gi?
Ñun opposition bi la ñuy àndal.
Ah, merci beaucoup.
Te danañu wut ay alliés, parce que ñu ngi koy wut nii, parce que kenn mënul demal yow kese. Benn loxo du tàccu, benn lam du yëngu. Président Amadou Ba ci loyauté am ak liberté am ak ouverture am, nangu na ànd ak képp koo xam ne principe bi mu am, am nga ko.
Merci beaucoup.
Te élection locale yi ñuy dem, incha Allah, dinañ tabax coalition bu mag boo xam ne lu ëpp ci local yi nekk ci Sénégal bëgg nañ fa teg suñu ndaw.
Merci beaucoup.
Mu jiite gox ba, incha Allah.
Merci beaucoup Abdoulaye Diouf, merci beaucoup. Bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi.
Waaw, di am mbégte ak kontaante bu baax, di gërëm waa Public SN Soir, di gërëm sa technicien, sa caméraman bi, di la gërëm si invitation bi, di am mbégte kontaante par di gërëm population bu Hann Bel-Air gi nga xam ne fii laa nekk di fi yëngu, di gërëm waa nouvelle responsabilité yëpp, teg ci bopp bi président Amadou Ba, di gërëm jeunesse nouvelle responsabilité yu Dakar, bu Dakar ma bokk ci, di gërëm nag bu baax sama dëkk yaay, sama cosaan, muy kër Samba Nosso. Maa ngi gërëm bu baax waa kër Samba Nosso, di gërëm sama yaay, di ko nuyu, di gërëm sama xalifa papa Modou Mamour Diouf ak soxnaam ak i njabootam, di gërëm sama famille bu baax, gërëm soxna si ak samay doom, di am mbégte kontaan, di gërëm samay dëkkandoo, di gërëm waa Yaraax yëpp, di leen encouragé bu baax, di nuyu seen PDG Aïssatou Diop Fall, di ko encouragé, di ko jaajëfal bu baax. Dañu bëgg jàmbaar te moom jàmbaar la. Yéen ñi koy accompagner encore, ñu ngi leen di remercier bu baax. Wax ji lu ci neex a dégg suñ borom la soob, lu ci juum, lu ci matadi, lu ci damm, matadi doomi aadama la.
Jërëjëf.
Ci gëlu ñëpp, di nuyu ñëpp. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kon Abdoulaye Diouf, bokk si nouvelle responsabilité bu Amadou Ba, amoon mbégte bu baax a baax dalal la tey seen émission Public Soir. Ñu ñëw fekk la fii si Hann Bel-Air, nga dalal ñu. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, jaajëfal leen bu baax a baax ñi doon suivre aussi. Woy leen ak suñuy programme. Jaa ngeen jëf.